Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bëlge yi, mbokki njàmbur, di leen fàttali rek lu jëm ci liggéeyu daara alxuraan ñi nga xamante ni mbokki bërge yi ñu ngi ko ànd ak Serigne Dame Mbacke moom Serigne Ahmed Mbacke moom Serigne Bara Khadim Rasoul. Daara ji nga xamante ni ginnaaw boo xamante ni toll na fii mu toll, dara waralu ko lu dul seen pasteef, waaye nag daa fekk ni murit bu ne li mu paase da koy xeeb lool ci li nga xamante ni moom la jëm. Looloo tax rek ñu leen di fàttali liggéey boobu nga xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul mosu cee yokkat ba wax ni moo doon ab toolam bi nga xamante ni ci lay xëy te du ci wàcc mukk. Wax ni itam am komam mooy alquranu karim, kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, la jamu fiddatin wala jamu zahab. Wax ni itam téere bii mooy ab àndandoom ba àjjana, ndax nee na fu mu nekk alquran moo ko fa teg. Kon nag liggéey boobu rek la ñuy ànd Serigne Dame Mbacke ak njabootu Touba Bëlge yëpp gépp di leen ko fàttali, kenn ku ci nekk rek def ci saw ñaq ngir liggéey bi mën a ñoŋ, doomi jullit ñi mën caa jàng alquranu karim. Ngir gën a yaatal ci liggéey boobu itam, da ngeen di jokkoo ak Serigne Dame Mbacke ci 77 423 15 30, 77 423 15 30, wala ngeen jokkoo itam ak Serigne Ibrahima Niang Isbu. Serigne Ibrahima Niang Isbu di ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 637 01 00, 77 637 01 00, wala ngeen jokkoo ak Serigne Ndonga Guèye, moom Serigne Ndonga, numéro téléphone am di 77 632 10 45, 77 632 10 45. Muy liggéey boo xamante ni ñëpp dañoo war a jëkkante jëm ca, ndax saari'u ila maghfiratin min rabbikum, dara wuute wu ci wala dara gënu cee kawe jëkkante jëm ci lu baax, muy daaray alxuraanu karim ji nga xamante ni moom la Serigne Dame Mbacke ànd ak waa Touba Balgueye gépp di ko taxawal. Kenn ku ne xam na ni Serigne Touba wax na ni inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabqi najaata fulku. Kon alxuraan jaa ngi noonu, ngeen mën a jokkoo ak Serigne Dame Mbacke ci 77 423 15 30, wala Serigne Ibrahima Niang Isbu 77 637 01 00, wala Serigne Ndonga Gueye Isbu 77 632 10 45, ngir lépp loo xamante ni day ñoŋal liggéey daara alxuraan ja ba njabootuk lislaam gi mën a jàng alxuraan. Kon liggéey baa ngi noonu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.